Cosaan wi ñu leen di defal àllarba ju jot ci waxtu wi, ñu di ko wax Sénégal démb.
Moxuri Jibril Fatma
Way jaaro, way jaaro naam jooba.
Xam ngeen ni ñoo ngi ci Kajoor, moom la tàmbali woon ay bés gi nu génne, seen nu fas yéene nekkit ba def ci ni nu ko waxee woon ñeenti waxtaan. Kajoor nag moom itam dafa bokk ci réew yi nga xam ni dafa am histoire bu bari, ndax dafa am ci xew-xew bari na lool. Noo ngi woon nag ci njëlbeen gi rek fi ñu ko sose, li ci yëfa jëkk a am fa la nu toll woon. Foofu it lañu koy dalewaat tey, waaye bala nu ci dugg nag nu jotal fi lëf ci leetar soo ko tàmbali waxtaan wi.
Ma xoro Jibril Fatma ak ngay woog sa dog diis.
Leetar yi ñu jot tey bari na lool, waaye dañu ci jukki rek lëf ni ñu koy waxee léeg-léeg, ndax leetar yi bu ñu ko bëggee di wax, leetar bu ne la ca nekk rek suñu ko bëggee wax ba mu jeex day daal di lekk waxtaan wi, rawatina leetar yëpp.
Wala ma ci jënd joor te ñàkk yéen faare jamur.
Waaye kon rek ñu war turi, ñu wax turi seeni borom ba ñu xam ne jot nañu ci, dégg nañu lu ñu ci wax. Kon jot nañu leetar ku ñuy wax Saara Ndour Ndofane Lageen, dégg nañu li mu wax ci leetaram, noo ngi koy sant di ko gërëm bu baax, jot nañu ci.
Yee jàng jàngaar.
Jot nañu leetar ku ñuy wax Moussa Diamé, di chef de quartier ci jàmm gën, di responsable politique, wax ni kuy faral di déglu waxtaan wi la, bég na ci lool.
Kuy jàng
Lim nag tur ñu koy def ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal gouvernement bi, di ñaanal kilifa yi lislaam yi. Jot nañu leetar, noo ngi koy sant.
Yendo do bi ma yendo naan.
Jot nañu leetar ku ñuy wax Talla Diop, chef de village ci kër Njobbo,
Yeey ma
Malikumba Njaay.
moom it wax ju rafet la wax, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal. Jot nañu leetar, noo ngi koy gërëm. Jot nañu leetar Gora Ba, Moustapha Diouf, ñoom sunuy bindkat lañu, dañu faral di bind lool. Ñuy bég rek ci waxtaan wi, duñu sant bu baax nag, di ñaanal Yàlla gaa yi ni wax daal waxtaan wi ñoom lu leen soxal la, dañu koy déglu bu baax a baax.
Malikumba Njaay.
Jot nañu leetar, noo ngi koy sant. Jot nañu leetar ko ñuy wax Masila Mbay Diouf, professeur la ci lycée Limamou Laye. Moom lettre bu doy waar la nu bind, bu rafet, jox nu renseignement yu leer nañ, waaye ci nag ci siin la ko def, yokk nañu ci xam-xam yoo xam ne dégg nañu ci. Lettre bu mel noonu la ñu bëgg, boo xam ne borom daf ciy def la mu xam.
Yee gelonga.
Donte dafa weddi lu ñu wax sax, danañu ci bég, ndax wax boo ko weddee te teg fa dara sax des na ko mën a dégg, ndax soo dendale lii ak lii rek da nga ci daal xam lu yenu maana. Moom nag li mënu jox yenu na maana, bég nañu ci. Sunu Yàlla may jàmm bu ñu dellu siin, lettre bi dañu koy denc bu baax ba waxaat ko ni mu ko bëggee.
Ma xureeja
Jot nañu leetaru ku ñuy wax Badou Ñang, Badou Jeng, te turam gën a siiw ci Maajoor ci Pire. Moom it dégg nañu ci leetaram, jot nañu ci, dégg nañu li mu ci wax lépp. Jot nañu leetaru ku ñuy wax Moustapha Fall, nekk fii ci HLM ci Ndakaaru. Ñoom ñëpp ñoo bokk ay leetar, ñuy bég di sant, di ñaan, di ñaanal gouvernement bi, di nu ñaanal, di ñaanal kilifa lislaam yëpp. Jot na leetar ku ñuy wax Demba Fall, dëkk Ndofa, dem dëkk Ndofane, moom itam ñu moom itam muy bég ci waxtaan wi, di sant ñi koy def, di leen ñaanal Yàlla.
Dem Fatma.
Loolu mooy leetar yi ñu wax tey, ndax leetar yi dama ko waxee rek dafa bari lool, waaye ñoo ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan ñu yàgg noo déglu te yàgg noo dégg, te ñaan Yàlla, Yàlla dimbali nu ba lu ñu ci wax mu neex leen te aw ci yoon.
Sulay
Kon Alaaji Demba, tàmbali woon nañu Kajoor keroog ba jot a wax meeni garmi ya fay falu, tudd pays yam ci Kajoor, tudd geñoo ya fa am daan falu dameel, muy kër yépp nag. Ah, léegi nag li ñu war a def mooy kër yooyu ak fi ñu sosoo ñoom ñëpp nga indi ko lëf. Su ko defee nag ma soog a wax jaamburi Kajoor yi nga xam ne Kajoor ci boppam ñu leen daan tànn, yebal leen ñu di ko tànnal, ñu di leen tànnal dammeel.
Ma xureeja biram.
Ñan lañu? Su ñu noppee ba tànn dammeel ba noppi, fu ñu koy fale? Bu ñu ko falee ba noppi, lan lañu koy defal?
Damel ba noppi, damel ba ci boppam suñu ko falee ba noppi ñan lay fal ak lan la leen di sant, loolu ci la ñuy waxtaan tey Alaaji Demba.
Waaw Assane, réew mi dañu nuy déglu, nu it nuy gëstu ci ñoom di leen ko dégalaat. Ni nag soo xamee ni da ngay waxtaan ak moom, jële ci moom xam-xam booy waxaat mu di ko dégg te ñu bokk kook yow, bu la Yàlla dimbalee di nga ca wattu lu baree bari, waaye di nga ca leeralit lu baree bari. Kon nag su fekkee ni wax na ni dikk nañu Kajoor, te Kajoor tuddal nga leen pays yi ci biir Kajoor, yaa ngi jublu ci tuddal leen ndombe tànk yi ngànkoon Kajoor di ànd ak buur bi. Kon tey dañuy wax ak yéen rek fi nga xam ne fi la ñu fasoo ba fi ci koo fi ba lenn loo xam ne am na leneen feneen laata mu am fii la nekkoon wala fii la amee woon, loolu rek lañ leen bëgg a joxoñal. Mooy lamante ci fu njóogu bu mu tolloo ci lamante réew mi buur amu fi lu dul njaay dëkk Jolof, ñuy wax buur ba ca Jolof. Laman bi ne Paleen, laman ba ca nekk Làmbaay
Nju njogu yaaya njogu ak Yankooba njogu
ak réew yëpp feneen fu nekk la fa nekk, te loola desee leeragul ndax boobu ni réew mi dajaloo organisé ko organisé gul.
Kumba maari
Décce fu Njóogu, Njóogu Maalik jur ko maa njàmbal jawaan, jawaan ñuqu, ñuqu faam ma jóge woon faam ku ndaa. Loolu mooy Paleen. Paleen soo fa demee léegi jeexi ci lépp nga fa ci loo xam ne lu buur war a takkala ci Kajoor te nga sant Faal mbaa ci Bawol, jeexite ma nga Paleen.
ma jigéen baya ma jigéen baya
Yeneen sant yi ci te ñu sant Faal te tasaaroo ci biir Afrique sax, waxuma Sénégal rek, bari na ci loo xam ne boo toppee boroom day ñëw a ñëw a ñëw ba yegg ci Paleen, jaar ci Déthié fu Njóogu mbaa mu jaar ci Njóogu Maalik mi ñu Déthié fu Njóogu.
te ceebu nju njogu yaaya njogu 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 ma jàmba
Comme yoon wi alal ba ji passé waxaloon nañu leen lu bari lu bokk ci Njóogu Maalik ak Leel Maalik ak Poon Maalik ak Xuppoy Maalik, loolu maa njàmbal jawaan a tax. Tey nag dikk nañu ci bëgg leen a sampal Paleen gi nga xam ne Déthié fu Njóogu moo fa sax, takk fa jabar indi fa doom yooyu juddoo fa, kër yi ñuy bëgg a wax ci Kajoor ak Bawol jóge fa. Ndax Déthié fu Njóogu àllarba ji passé waxtaanoon nga ci ñoom, dafa teg ko ngoone ku ñu wax Ngoone Njaay
nju njogu ak Yankooba njogu ma jàmbal jawaan ma yoon faam
mu war xa ñiig, jëlaat Ngoone Sobel mu ñoxor Njaay ku li njiglaan waali,
jàng jànga kuy jàngaan boo mokkale
jëlaat Yaseer Mbay, jëlaat nag wànne kuut. Jigéen ñooñu Déthié fu Njóogu dalee na denc, kenn ku ne mu am ak yow doom. Waaye Ngoone Njaay mi nga xam ne moo waree làmbaay ñëw wàcc ci Déthié fu Njóogu, dafa daje nag ak sëriñ bu ñu wax Amari Ja, jóge Fuuta ñëw fi moom. Nettalikat yi wax nañu ni kere ba Ngoone Njaay français ñu wàcce ko léemu ko, bis ba mu jëlee njël lu jëkk, sëriñ bi ne ci ngaamu naa yi tëdd, Ngoone Njaay jël njël lu jëkk topp mi di ko soqal, njël jël ñuy dëbb kuur ya ba setee Amari Ja def ni Déthié fu Njóogu, kuur yi ma dégg bi ci sa dëkk bi dégg naa ci génn kuur, ndaw sa dëbb kuur googa ndigg la ku yor ku moom réew mi am na ca. Déthié fu Njóogu ni ko loolu kañ nga ko dégg? Mu ni ko biig bi kuur yi dee daal. Mu ni ko ndax su ma dajalee jigéen ñu dëbbaat di nga ko xam? Mu ni waaye bu jigéen ñi dajaatee ñu soog dog bi ñu di ko dëbbaat génn kuur, ku dëbb kuur gi dinaa la kii moo dëbboon kuur gi bii.
degen sam
Loolu moo tax ñu soq soq bi yor yor foofu ko sóob ko di ko dëbb. Jigéen ñi toppoon Ngoone Njaay ak ñi fi newoon di sëy ñépp ñu dikk dëbb ca gënn ga.
jàmbaari Kajoor
Ba Ngoone Sobel dëbbee génn kuur, Amari jàng ci néeg ba ni borom kuur googu ne téye loxo, mu ñëw mu ne ko kii lu mu doon ci yow? Mu ne ko kii sama soxnaa maa ko fàcc ba teel a juróom-ñetti fan mu jël njëlu jëkk. Mu ne ko kii la fa ngi ci ndiggam li, bu ci Yàlla andee danaa ti réew mi.
Déthié fu Njoogu nag war lu Amari Ja ni ko kon nag de bu lii amee, bu fekkee ni li nga wax am na, bu amee doom ji yow mii laa koy tudde. Amari Ja ñaan ca sëy ba nag dox, jigéen ñi nag wàcc ci Déthié fu Njoogu ku ni jur doom. Waaye Yàlla def Amari Ja ñibbi Fuuta te déwén sa mu dellu si, amu fa weer, Ngoone Njaay wasin doom ju góor. Déthié fu Njoogu ni ko yow laa koy tuddee. Looloo tax Amari Ngoone Amari Ja la tudd. Amari Ja mu Amari Ngoone Njaay moomu nag moo màgg ba toll ci 11 at, ba toll ci mën a wax ak baayam ak réew mi. Laaj nag baayam ni ko bàyyi réew mi ak nit ñi ak wax ji, wax yi lu mu laal la. Mu ni ko ci lan? Mu ni ko waaw, fii mu ne dafa am ku la yilif. Mu ni ko waaw waaw doom. Mu ni ko kan la? Mu ni ko buur ba ca Jolof nu yilif. Mu ni ko waaw, lu ngeen def ba mu yilif leen? Mu ne xanaa doom fekk fi rek baat bu nu mun tarandal, jéem nu ko randal, nu ànd ci ñuy wax buur ba ca Jolof. Moo tax teraanga yi at mu jot nu sàkk teraanga yi waa Jolof. Mu ne ko man day bàyyi, soo ma dimbalee lii dinaa ko dindi. Mu ne ko doom na ma lay dimbalee? Mu ne ko fexeel ba Kajoor ba ñaari tund yi xam ma rek fa sama ne dëkk ak fii ma juddoo man. Wax nañ ni Déthié fu Njoogu da daa def su bët setee ba wàcc ba dugub yi ci àll bi ñor, day waajal Amari Ngoone mu dem kër nijaayam toog fa lu toll ci weer wala ñaari weer ba noor bi sax mu dellu si aat. Ba loolu ci la miine kër ndeyam, miin ci kër baayam. Loolu nag moo tax Amari Ngoone waxtaan ak nijaayam ni leen man day sama kër nijaay gii ma bëgg wax, damaa bëgg su ëllëgee ma mën a ànd ak yéen dem sama kër baay, ndax am na lu ma wax sama baay, dig naa ko ni ko baatu buur bii ñun teg dinaa ko jéem a dindi. Waxtaan ci ak nijaayam bu juboo ci ak ñoom, waxtaan ak baayam bu juboo ci ak waa kër baayam. Loolu moo tax ñu ni Amari Ngoone moo jàmbu léeg-léeg fule fàkk ci déeb ci danki.
Jalo baay degen samba buur gaat.
Ni ñu koy ni ci lee bari na lool, waaye nu tënkal leen ko noonu. Ci la Amari Ngoone Njaay ànd ak Kajoor ak Bawol ca jo jamono ñu dem fekk Buuba Jolof léeg-léeg fuli fàkk def yëfi ajoor ba dugg ci biir ngangu naayam ya, jëfanteeg moom lu tax buur a saay. Ñu dellu si waat ci paleen. Ba ñu dellu si ci paleen nag ñu yëg ni buur ba Jolof saay na. Amari Ngoone nag ni sama baay, ginnaaw buur bi saay na léegi kenn dut nu teg benn baat, na sama kër nijaay dem ak seen bopp, sama kër baay dem ak seen bopp, réew mi fu ne dem ak seen bopp. Loolu Amari Ngoone Njaay moo ko defe, moo ko fexe. Loolu moo tax ñu ni Déthié fu Njoogu laman la woon, waaye Amari Ngoone ni duma falu te faluma sama baay jëkk. Ñu ne kon nag nan ko defal femm. Femm googu ni ñuy tuddee woon ay bokk yi ni ci kaw tund yi, ñu dem jël ca gétt yi ay nag yu bari def ko benn ndàmbalaan, def ko feetu 8 fan. Bis bu ne ñu rey nangami xàbbon di ko lekk di ci waxtaan. Bu 8 fan yi matee ñu fal Déthié fu Njoogu dameel. Loolu la ñu naroon. Waaye ci bis bu mujj ba nag bu mujj ci tigga ja te ñu yeewal ko tigga ca gétt ga, nag waa ba te ba bajantu naaw ndàmbalaan la tigga ba dagg.
Deme no
Wax nañu moo daal ci tànku Déthié fu Njoogu toj yax ba damm ko ba loolu ca la bakkanu Déthié fu Njoogu yam fekkewul góor gi. Kajoor nag doo dajaloo ne Amari Ngoone, ginnaaw sa baay nga bëggoon mu falu te sa baay génn naa àdduna, yaa ci yey nag léegi. Loolu moo tax ñu dajaloo def ko dameel.
Malick
Ñu ni ko nag ki nu damal yet wi nu buur ba Jolof tegoon yow la nu tuddee dameel.
Malick ñaa
Am na ci Kajoor yi ñoo xam ne loolu la ñu wax. Wolof ya Bawol wax ñu ne ak ginnaaw léegi fal nañu sama baay, fal doon naa fal sama baay ak sama nijaay.
daawur gine mare
Kon nag Bawol ñu ni ki def li ñu tiiñoon nañ ko ko tuddee. Loolu mooy ni turu teeñ ca Lambaay. Am na ay ajoor ak yenn waxkat yoo xam ne yaar yoo la ñu wax. Kajoor ni ki nu damal yetu buur ba Jolof yi, Bawol ni ki nu teggi li nu tiiñoon, léegi nu turu teeñ, léegi nu turu dameel. Ci lenn wax yi moo tax Amari Ngoone nag doora tudd dameel ba noppi ni nag balaa toog day sàkk pays boppam ndax fii kër baay la. Loolu moo tax sëriñ bi bindal ko teg ko ci piraxu Mariam ni ko topp ko muy naaw fu mu dal def ko pays ba nga noppeeti ko gis.
bore coro bore ibra joro
Loolu tax ba téere ba matee ñu takkal ko pitax ma mu naaw. Ajoor yi ci Kajoor werante nañu, nee nañ ba picc ma naawee te Amari Ngoone wuti fas yi ko topp.
deme.
Am.
Nañu fa mu njëkk a dal mooy Ndar Daago, am nañu ko wax, am nañu ñu weddi loolu. Ba mu naawaatee ñu topp ko, mu dal ca gis ga ca toolu ngas mi loo,
Tool Malik Giñaan ba ca Jabaas.
ca bul ga ca tool ngas mi loo.
Tool Malick Ñaa.
Keroog tool Malik Giñaan
Ñu seetaan ko mu naaw, fas ci toppaat ko ba mu dal ca gigis ga ca ngigis, ñu topp ko mu naaw ba mu dal ca sànn ndur ga ca xàndan, mu naaw, ñu topp ko ba mu dem ca lam toolub lambaan seen ba ca lambaay, ñu topp ko mu naaw ba mu jëmee yooyu nag ca la fa see dellu see.
daawur gi demee.
Amari Ngoone nag ni kon fi mu njëkkoon a dal muy paleen ci sàppu ngas mi looyu foofu lay dal. Looloo tax ba Amari Ngoone dalee dafa fa bu fas defar ko ba mu jekk ni ngas mi loo suuf si xaw ma maa ko moom, xaw ma yaa ko moom, waaye damay fi sàkku dëkk, kon nag fas fi maa la ko weexale ndax ma dëkk fi.
Lingeer demel may sa
Dégg naa ñu ne nettali kay nee nañu ngas mi loo dani fas yi du ko fab. Amari Ngoone yi ni ko jox naa la ko ba noppi. Ba loolu doon ci première aada yi dameel te bu njëkk ku bëgg a doon dameel ci mbul di nga yeewu fas foo ko Amari Ngoone yeewoon nga yeew ko fa, buy dund yaa xam, buy dee yaa xam. Ngas mi loolu du ko fab, Amari Ngoone du ko jëlaat ba demee bu ne baaxoo woon nga sa baax bu njëkk. Loolu daal Assane bokk na ci li ma bëgg a génne tey. Boo la génne ñu door a génne ni fi faal yi génne fu ne fa faal jëm sàmm.
La balingeer damel borom daar
Demel la balingeer demel may sa borom daarle. Demel la balingeer demel may sa borom daarle.
damel la balingeer damel may sa borom daar le birima may sa tendo ma ye
Birima may sa tendo may sa demele.
Jërëjëf Alaaji Demba Lamine, ni nga ko waxee leer na tabarkal la. Bi may yore lee tey di ko jàng daf ci am ñaar yu nekkoon ci sama loxo rek, ma fàtte ko, ma génne ko soog a dugg ci waxtaan wi. Ku ñuy wax Maxtaar Diop nekk ci Daaru Minan ci kër Sëriñ Basiiru Mbàkke ci Touba, dafa noo bind lettre yi ma téye woon ci sama loxo ni moom laay wax tey ci la bokkoon. Mu doon laaj nag Xaadim Rasul Sëriñ Touba boy juram ba yegg ci maam Maaram. Maam Maaram nag moo nekk Jolof, moo yebaloon ab taaw moo sëñ ci Mbàkke. Kon Xaadim Rasul Cheikh Mamadou Bamba way juram ci saayir xaali Momar Anta Sali la, moom Balaay sa, moom Sëriñ Mbàkke Maaram, moom Mamadou Kabir. Loolu la doon laaj. Sunu benn xale bi di laaj naan Sugeer duñu ko faral di wax te ci pays Kajoor la bokk, wax na dëgg. Dëkk bu yàgg la boo xam ne ci kenn mën na lim pays Kajoor yi ci boole woo ko ci, ndax pays la bu siiw boo xam ne demel dëkk na fa, borom ndombay tànk yu bari dëkk nañu fa, te pays yu garmi la, pays dorobe la.
Malaw la ba ma
Lu ko jiitu nag sax am nañu wax ni monsieur Mboore moo ko sanc. Turu ci boppam nag ñaari li ñuy wax version, maanaam ñaari wax jim na ci. Ñuy wax ne perte moom nga wax léegi bi ko Amari Dia sante Amari Ngoone Sobel te mu takk te ñu takkal ko téere ba, dëkk yi mu doon naaw di fa dal bokk na ci Sugeer, ñun dal na ci ak guerre ñu def ko pays, moo tax mu tudd Sugeer. Am na ñu wax ne jaww ñu ne Singari Ngaar ba mu dëkkee jigéen ñi wax mu dëkkoo jigéen ñi wax Mboore Jaawo, daf ci am monsieur Mboore mu sanc Sugeer. Loolu ñaari wax la, waaye bu ci nekk siiw na. Waaye daal ma xamal ko ni ko Sugeer daal pays bu mag la, dorobe yu bari dëkk nañu fa, Biram Koddu Koddu bi maa Samba Koddu bi dëkk nañu fa, te ay demeel dorobe lañu. Kon ki doon laaj pays Sugeer ndax pays la wala déet, loolu laa ko ciy tontu. Ginnaaw loolu Alaaji Demba, li nga wax léegi ci Amari Ngoone Sobel wax la bu rafet tey dëgg. Li nu jàng moom la, li ñu bind ci téere yi moom la.
malaw la
Ma wax la nag bala maa dugg ci ni Amari Ngoone faloo, ginnaaw bi nga xamee ni wax na loolu baayam ba jubóog moom ci kàddu, ñu maasaloo ci genn kàddu moo koy bokkam, ñi ma àndaloon ba ñuy dem ak ña mu jubóoloon ci kàddu ba ñu riboo, ñu soog a tëral seenu yoon, mooy nit ñi muy bëgg a tudd.
birima maalo may sa birima tendo ma
Moo ko ñuy wax Kajibal Yokk, ku ñuy wax Lam Caam, ku ñuy wax Buukar Juug, ku ñuy wax Samaan Géey. Samaan Géey tëgg la, mooy fare cang yi, ak ku ñuy wax Jëgg Ñang ak Coq Jum, ku ñuy wax Amar Ko Njaay, ku ñuy wax Dula Kamara, Ku ñuy wax Dula Gasama, ku ñuy wax Ruy Kambal, Mandesit, Jëlel Yeseer, Biram Xari Ndooy, Malick Mboore Ndooy, Latirub ji ñaax, Omarub ji ñaax, Manginaak Juuf, Majataay Taal, Demaroon Sàmb, Amari Ja. Ñii mooy ñi nga xam ni moom la jëkk a waxal, ñoom la jëkk a waxal ba ñu juboo ci kàddu, mu soog a tëral yoonam def loolu nga wax. Ñi ma wax nag ba fii nu toog ba Kajoor di ñàkk dameel, ñu ngi toxal turu dameel di fi indi leneen, ñooñu ñëpp am nañu fay cër, ba ku sëtu ci ñoom am fay cër.
Bay sambay ba mbay sa xewal ba ma kule ma ngoone
Su fekkee waxtaan wi may nanu ko nag, kenn ku ci ne la sëtu ci yow
kule ma ngoone joo.
na ku wax yoro sangi ak saamaan ñuy yàgg ci Kajoor fare di tëggi dem mel daan fal moo leen daan fal mu bokk ci doom yu ndok tak tekki goo xam ni ñii ci sëtu ñëpp doon nañ ko ba léegi, ñi ci des it.
Biray sambay ma kuli ko wuy kule ma ngoone joo bay ganna way kule
Kon loolu mooy xam ne moo amoon ci Kajoor. Ba loola amee nag te xew-xew woowu am fe nee ñu di fi njóge ci boppam ci Yàlla, ci la Yàlla dogal ak génn àddinaam. Yàlla bu dee samp dara kenn mënu ko sempi, bu sampee nga sempi, mu dellu sampaan nga sempi, mu jëlee la fa samp samp boppam. Kon Yàlla moo naroon a samp Amari Ngoone Sobel, moo taxoon mu jox ko xel mooma, jox ko fit woowa, jox ko it mu mànkoo ci bokkam, ba Yàlla jox ko ndam loolu.
kule jama
Ba mu defee it lu baax xam ni du moom cër bi sama baay di dund, jox baayam cër ba. Baayam ne juróom benn fan la ko yor, xaw ma juróom ñaar, génn àddina. Kon moom la ci Yàlla namoon. Ah, ñu tànnal ko it, tànnal ko it loolu nga wax, tànnal ko tur ci seen xalaat bu rafet nag ak nañu war a tërale. Mu ni man kat ndam lii ma am ak cër bi, su fekkoon sama jëmmi bopp ji rek la, duma ko mën a am. Dama àndoon aku nit, ñu jox ma seen baat, jox ma seenum xel, jox ma seen alal, ànd ak man. Ah, lépp loo xam ne waroon na ci dee war mu yelloon ci ñoom. Kon su ma demee ba dellu si ba am ci cër, maa ngi ñoom a ko bokk.
Ma lambaay kumba ak ma lambaay Yaasin Faati maale doo ñaaw.
Kon nag du ma ci jël benn cër ndek du ñoom ñoo ma ko tànnal. Su ma ko jëlee ba noppi it nag, kenn ku ci yeyoo cër daana ko jox ci sama bokk yi, sama nawle yi, sama ñeeño yi, tëgg ak géwël ak wuudeeg képp ku fa dëkk daal ci Kajoor te am fa cër, dinaa la ko jox. Ña nga xam ne nag ñoo ko tànnoon moom mooy laman yi, ndax booba laman lañu wax ni moo fa amoon, muy laman paleen, laman ndànd, laman tabbi, laman palmeew, laman jamatil, laman looyeen, laman mbaaka, laman ségal, laman njonge, laman xabooy. Loolu mooy laman yi nga xam ne ñoo jëkk am ci Kajoor laata damel di am. Bi nga xam ne ñoo dem bay tànn damel bi it ñoo ko doon tànn. Ba ñu falee Amari Ngoone Sobel nag ci boppam ba noppi, ah, mu sant leen. Ni ñu ko doon fale nag tàmbale woon na ko ci àllarba ji nu génne, ndax bu ñu fekkee dañoo jaam dañoo dajoo dem jamatil, toog fa waxtaan ba juboo ci seeni kàddu, indi la wax bi mbul mbul la ñu koy fale. Fu ñuy fal nag mbul lañu lay fale. Fi ñuy fale nag garab ga kàdd la goo xam ni kàddu gu rëy la, kàdd ga ma nga fa ba léegi. Dañu koy jël nag ba mu gudd, ba jël ba gudd lool, nga toog ca jël ba jublu penku. Ah, boo ko defee nag am na baax yu bari lay defal. Ah, da ngay def da ngay dafay day fekk nag nga sangu watu wateef gu bees, ñu soxal ñu solo da ndëpp la. Ndëpp loolu nag ñu bari dajaloo nañ ci, mbaxane lay doon, moo xam ne mbaxane ñax lay doon. Bu ko defee am na fu ñuy wax akkinaan, tuddoon nga ko keroog te muy dëgg, ab teen la. Teen ba sakk na waaye kàmb gaa nga fa ba léegi. Booba dañ ci daa sangu, dañuy duy ca ndoxum teen ba sang la ca. Ca ngaay lit am na askan wu ko yeyoo. Bu noppee da nga wër njàngum laay lay guy la gu mag gu yaa nga fa ba léegi.
Da nga dem ci maam geesu fa mu ne ci guy, mooy guy la, mooy tuur ma, waaye ci guy gu mag la ñuy wax ne fa la ne. Yooyu yëpp yu am mbul la yoo xam ni dañu ko daal defal la wax bi bu ñu ko gannaaw bu ñu ko tànnee ba juboo ci ba indi ko baar koo fal. Dana demit fu ñuy wax géej ma jokkul. Su defee yooyu ba noppi nag, ñu soog koo sang ca ngay xuli xuli. Ku ñuy wax men mu ñuy wax meenum gaay ñoo daan sang damel bi. Meen la wax ne ñu ngi Kajoor ba léegi ñu ngi fi, ñooy askan wi ko daa sang. Amit ca ngaay wax ca ngaay xuli xuli, moom it daañu ko defal. Ñu soog koo teg nag ci jël bi, mu jublu penku. Ñu teg am ko fab loxoom teg ci boppam ne kii mooy dameel, maanaam mooy buur réew mi tey, mooy doomi diw nag ak diw yi nga xam ni moo war a am ci moom lépp ba mu mat buur. Tànn nañu ko, seet nañu ko ba mat na, ba jubóo nañu ci, kon jox nañu ko tey cër bi. Ñu daal koy fal, tuddi ko tur wa. Bu ko defee nag ñu daal di jógee nag ca jal ba ñëw na këram fa nga xam ne mooy këru boppam moom buur ba. Foofa nag dana bari yu fa xew. Lu ñu fooroon danañu ko tëgg. Bépp xeetu géwal boo xam ne nga ci Kajoor te mën a woy, maa nga mën a tëgg, maa nga mën a wax, maa ngay ñeeñu boo xam ne baaxoo nga ko, da nga def sa wàll ba lépp am. Li nga xam ne nag mooy am ci Kajoor te jara wax mooy géwal yooyu sant seen bi nga xamee ne ñu ko faam mi jógoon faam ko ndaa ñëw na jóge penku, seen maam daan daloon. Boo demee paleen ba léegi ñu sant faama nga fa, waaye faal ji nag dafa dem ba soppiku ndax faam la woon. Kon ñu sant seen yoroon seen géwal ba léegi. Kon mën nañoo wax ne képp ku soppi ci def di caf njóogu rek, ku sant seen sa géwal la, ndax sa géwalu maam mooy sa géwal. Dem nañu nag ba am géwal ci réew yu bari ak dëkk yu bari, ndax ku ci di laa wax ba falu mbaa sax boo faluwul fa nga jëlee jabar, kooka géwalum néeg ndeyam da koy topp. Bu ñëwee dëkk ak moom, kookaa di géwal bu juddoom ci wàllu kër ndeyam, kookaa géwal ma kon. Mbaa it ngay jëm toggub xare, ab géwal waaj ànd ak yow dem ci xare ba.
Daaw Fatima.
Bu demee ci xare ba ba ñëw nekk ak yow, wane ci jaloore, nga jox ko cër, doxal ko lew. Loolu lépp am na, ndax léegi am na géwéli kër Maajoor, géwéli kër Caasin, géwéli kër ca Ndeela, géwéli Ndaat, géwéli kër Yaaya. Loolu lépp géwéli Njabi, lépp am na te ñoom ñëpp Fall lañu sant, daje nañu ci Njóogu maa njàmbal. Waaye noonu mu wax nag ni la demee. Wax nga dëgg, demaroon mii nag tuddoon naa ko léegi, moo Amari Ngoone Sobel ñu àndoon, moo ñu ribo woon. Ribo nag am na sax ñu ko déggul ci wolof, xeetu xas la woo xam ne ku ne da ngay téye sa loxo moroom, ngeen waat wax ni jàppante nañu tey ci nangam, su ma la namee wor ba ci samay sedaat la yàlla ma nangam dal. Kon loolu kooku itam cër la boo xam ne bu rëy la. Gannaaw bu gaay waaye ba noppi ne Alaaji Demba foofu itam wax la joo xam ni am nga ci wàll bala ma ko weesu nga dellu si.
Muy aduna be burani cagade be keba.
Debi gaba la jër mooy laati mu neex maa mooy laati yaay mooy laati may sa dem di joor te la déggen faale jàmbur ma daqalan bàyyam trasa mais seen ji la wee lat sukaabe Lat Joor mooy lat.